Kan mooy Baba Gueye? Parce que am na ñuy seetaan te xamuñu la.
Waaw, dëgg la. Bon, Baba Gueye da di koo xamante ni artiste la, artiste polyvalent. Maa ngi juddoo Bambilor nag, mais maa ngi yaroo fii ni nga xamante ni mooy Grand Yoff. Bon, tey nag mu nekk sama birthday, nekk sama anniversaire. Ma dajale fi samay soppe, samay xarit ak samay am di jàmm, ñëpp fa seen fee ñëw fête fi li nga xamante ni mooy sama anniversaire.
Sa première édition la wala chaque année da nga koy def?
Bon, bii mooy septième édition bi pratiquement, bii mooy septième édition bi nga xamante ni dama koy def chaque année. Bon, nit ñi miin nañ ko ci man, xam nañ ko ci man aussi quoi.
Da ngay yëngu si wàllu musique, mun nga ñu wax da nga jékki-jékki rek way wala da nga am maison de production pour nga wax ñi seetaan? Parce que Baba tamit, macha Allah, xam naa ne Grand Yoff sa feef la, parce que nit ñi wuy si nañ la.
Bon, man nag way dama ko dama naax dama ko donn, parce que ku xam Ndeye Ngom Bambilor, xam ki nga xamante ni mooy Juga Dieng, xam famille ñoom Pama, xam ñoom ñi nga xamante ni mooy Momo Dieng, Sabel Dieng, ñooñu laa bokkal benn maam. Ndeye Ngom Bambilor mooy suñu maam ñun ñëpp. Bon, mun ñu doon famille boo xamante ni rek ay ndaanaan dañ cee bëri. Am na ñoo xamante ni ñu ngi sama ginnaaw ba tey jii nii sax, ñooñu kenn xamagu leen, mais ñu ngi ci yoon bi ñoom tamit di bay seen baar. Mën naa wax ni dama bokk ci famille ndaanaan bu mag ba pare tamit gëstu ji musique, jàng ko. Tey looloo tax ma nekk ci biir showbiz bi bu baax a baax.
Baba, fii mooy sa fief wala am na ñeneen ñu la xam ñoo xamante ni dëkkuñu Grand Yoff?
Bon, man nag damay bouger partout, pas Grand Yoff rek laay resté. Damay génn au delà de Dakar, damay dem ci yenn régions yi, yenn départements yi di fa jouer. Maa ngi ci mariage yi ak li nga xamante ni mooy soirée yi. Des fois aussi dañ may invité aussi, may dem di participer ci yenn podium yu mag yi wala concert yoo xamante ni yu mag a mag la.
Baba, album nga njëkk génn wala single?
Bon, instant bi ñu toll nii nag sama single laay def, moom laay préparé nii, génn na ba pare. Tey sax ci bés bi nii damay defaale lancement single bi. Xam naa ci kanam tuuti clip bi dina génn, nit ñi dinañ ko gis à la télé.
Single bi nu mu tudd? Mun nga ñu may loolu?
Bon, single bi mu ngi tudd Xale Sàpp Dégin Ndaat Saay. Xool leen ko ni mi sina bey, xool leen ko ni mi wat sa bey, sëfam sax dafa gën a baax sax li ci biir. Boo duggee ci biir ma jam la ko.
Waaw, kon fii tey di yomb, macha Allah, tubaarkalla, ITV bi neex na. Mais mun nga ñu wax tuuti rek sa projet, parce que xam naa ni doo yem si ay soirée, di nga tëgg chaque week-end wala si boîte de nuit yi nekk Sénégal. Du ma ni Grand Yoff kese, parce que yow Grand Yoff rek soxlawul la. Yow artiste nga, am na feneen yu bëri bëri yeneen milieu yu ñu la soxla. Mun nga ñu wax tuuti rek sa projet, parce que du ma la retenir.
Waaw, dëgg la. Instant bi ñu toll nii nag, projet yi mooy bu ñu defee lancement single bi ba mu génn ba pare, dañ koy topp def promotion bi. Léegi bu ñu amee promotion bi ba nga xamante ni liñ bëgg ci morceau bi yëpp am nañ ko, après nag ñu jéem a nag dugal suñu bopp nag soobu ci li nga xamante ni mooy album bi. Instant bi ñu toll nii pare nañ pour liggéey ak Papis Ndiaye bi nga xamante ni mooy liggéey ak Wally Seck. Fi mu toll nii dañuy xaar promotion bi daw tuuti, après nag ñu song li nga xamante ni mooy album bi.
Foofu laay ñëw, parce que musique du yow kese rek yaa koy mën, dafa metti. Soit am na ñu nekk sa ginnaaw, da nga bokk ci maison de production wala?
Bon, bokkuma ci maison de production, mais juste damay liggéey ak ñoo xamante ni ay bonne volonté lañu. Ñoom gëm nañ ma, bëgg nañ ma, pare nañ pour jàppale ma. Bon, ci seen ginnaaw laay topp, ñoom ñooy def lépp li nga xamante ni moo ci war, mais ñu ngi liggéey liggéey bu am solo daal, macha Allah.
Ah Baba, waxtaan bi neex na, dañu koy dagg fii dugg xool ambiance da xam naa ne fii tey di nga fa wàccee. Wax ma single bi lu mu tudd sax ma kii.
Sàpp dëggin ndaat saay.
Mbokk internet yi, gis ngeen Baba laa gaare fi ñu taxaw nii si ñu def tuuti.